Bismil ilaahi ci barkeb Sayxi Fadilu mi buur Yàlla dolli noo ay maqaama Yàlla.
Soxna Momy Galas nag buñ koy wax mooy sëñ Fallu. Ah, te yéen waa Kaolack yéen a ngi liggéeyal sëñ Fallu. Moo tax sëñ Fallu ne woon Kaolack ca kaw. Kaolack ca kaw googee nag day wii. Ah, gannaaw bu loolu wiyee, sant nañ leen bu baax, ndax li ngeen di def ci bis bi lépp gis nañ ko. Sëñ Fallu mu tax ngeen di ko gisit gis na ko, ndax ay mag dañoo nekkoon fi moom di waxtaan naan Sàmba mënut kanamam man gannaawam. Mu ne leen waa ji loolu man ay caaxaan la, man Fallu mën naa sama kanam, mën naa sama gannaaw.
Wér.
Moo tax li ngeen def lépp gis na ko. Waaw, te soxna moom mi ku ko jëfal jëfal nga sëñ Fallu.
Ak wér.
Sëñ Fallu ku ko jëfal jëfal nga sëñ Tuubaa. Mën naa toog ba mu yàgg.
Sëñ Tuubaa jërëjëf.
Mën naa toog ba mu yàgg mu ne man sëñ Fallu de mu fi jógee sëñ Tuubaa jóg na fi. Weddiwu ma nag doomam nekk fi, waaye moom sëñ Tuubaa jóg na fi. Ba muy dem yoonu Makka, maam Seex Anta la àndal ak sëñ Mbàkke Buso, ñoom la àndal. Booba gaal la ñuy demee Makka. Bañ demee ba taxaw ci buntu gaal gi ne ah nun de war na loo sar. Sëñ Fallu na leen dem ak dikk maa ko yor, maa yor ru yi, kenn dara du la ci metti ban ñëwaat ak jàmm. Maam Seex Anta ne leen bu kenn yor mbub mu def poos, lu waay waxaale ma jënd, maa ëpp xaalis ñëpp. Sëñ Mbàkke Buso ne leen masal na muñ ma fa muñ leen fa jox nañ ma ko jox, maa raw ñëpp. Ba mu demee buur bu ñuy wax Buraan moom la fa fekk. Ba ko Buraan séenee daf ko ne sëñ Fallu defoon nañ ne nit ku ñuul sërif amu ci, waaye yow sërif a xat nga. Sëñ Fallu nee na ab jàlla bi bu rafet la ko daal di solal, ne ko Mbàkke nag dafa am lu nu jaaxal loo xam ne yow wali kamaal nga. Armeel ya dafa am ali wali yoo xam ne dañ ñu faa réer. Sëñ Fallu ne ko abu subaa nag xëy foofa rek. Bu daan xëy jiitu ci kanam sëñ Fallu, ñuy dox ca biir armeel ya, day këdd tànkam rek, kooku nuyoo moom ne ko fii de diw ne. Jàllaat ba ci kanam mu këdd tànkam nuyoo moom, mu ne di ko kooku fii la ne, diw fii la ne. Ba mu yàgg bu daan ne ko Mbàkke doy na, liñ bëggoon a xam lépp xam nañ ko, waaye yow nag sëñ Fallu liñ bëgg ci yow mooy danoo bëgg nga nekk fii ci ñun, bis boo wàccee liggéey ñu denc la fii di la siyaare. Sëñ Fallu gantuwu ko. Léegi ba mu waxtaanee ak maam Seex Anta ne naar yi de bëgg nañ maa téye, waaye nag na ngeen dem Madina xaar ma fa rek, da ngeen ma fa fekk mbaa ma fekk leen fa. Ah, daal di koy dugal ci taax moo xam ne 12 kànnaar bu ci nañu tëj ko yóbbu caabi. Ba bu daan xëyee di ko seet si, fekk caabi yëpp xomb yëpp di kànnak, fekk sëñ Fallu dem na bu yàgg. Xam nga loolu wali kama rek ko man. Ah, maam Seex Anta ak sëñ Mbàkke Buso bañ agsee Madina fekk nañ ko mu fere laal nii, ni ko ah Mbàkke day yow de jëkk nga ne waaw ci demukaay bi rek.
Yemukaay bi rek laa ñëw. Waaw.
Ndeysaan.
Waaye sëñ Fallu moom, lii su wax ci moom rek des na. Buñ doon wax ba suba it du mën a jeex.
Jërëjëf, jërëjëf Samb.
Ndax wax nañ ne bindal na sëñ Touba ñu ne 40 kamil, ñu ne 50 kamil. Waaw, waaye keroog ba jumaa ji àggee, fekk ndigal li ci sëñ Modou Moustapha lañ ko jëkke woon. Waaye ba sëñ Modou Moustapha xamoon na ne sëñ Fallu lay àggale jumaa ji. Ba ñàggee bay kii tureel gi sëñ Fallu la ko jox. Moo ko ci jëkk a def, moo ko ci mujj a def. Waaw. Ba mu liggéeyee sëñ Touba nag ba noppi, def ay bayit ne ko: xamaa xat kunta saamalu yaa xadima bi unita fi daari nahima, fakun fi mihnatin abadan muqima, maafan murtalan sayxal xadima. Ni ko sëñ Touba tëddal te nelaw, liggéey bi nga ma liggéey loon def naa ko. Sëñ Fallu, ñëpp xam nañ ne moom wali kamal la.